Léegi li ñuy dénkaane moo di jullit ñi rek bu ñu fàtte seen bopp, ndax ku fàtte sa bopp Yàlla fàtte la. Yàlla du la fàtte, waaye daf lay fàtte fàtte day mel ne ku la fàtte. Kon nag nañ nit ki jiital diineem ci li mu doon, na yéene mbokkum jullitam mu mu doon rek li mu yéene boppam, na xam ne adduna du dara, ku la ko ëppale taxul mu ëppale la dara. Ngëneel yomal xiyaam lay feeñ, te bu boobaa amul luy jëriñ jaam bi illaa man atallaaha bi qalbin salimin. Xol bu mucc rek bu saxal tawxiid mooy jëriñ keroog doomu aadama. Jëf ju rafet rek ak ngëm moom la jaam di rawee moroomam keroog. Nee ñu tayeel jarul ñàkk, bànneex jarul gàcce, adduna jarul àllaaxira. Ñett ñooñu ku ci jënde benn lenn ci ñett yooyu rek da nga toog ba rëcc ko. Yàlla ku ko jaamuwul ak lu mën a tee nga jaamu ko, da nga toog ba xam ne moom rek ay buur, te da nga rëcc loola le, te loola taxoon jaamu woo ko ngay gën a bañ ci adduna. Sallallahu alayhi wa sallam la suñu borom yónni ci jaam ñi, ku ko xamul tey da nga ko xam ëllëg. L'islam mooy diine ji Yàlla nangu. Inna diina inda Allahi l'islam. Nee na wa man yabtaxi gayra l'islami diinan falan yuqbala minhu. Ku sàkku jeneen diine ji dul l'islam duñ ko nangu mukk yawmal qiyaama. Te nee na gaa ñi nga xam ne jàdd nañu yoon wa ba tooñ, bu ëllëgee lu fees suuf si ci wuru sa xaalis ñu bëgg koo jotee seen bopp it, ni ma ko waxee woon sànq, suñu borom du ko nangu de. Mil ul ard zahaban du ko nangu. Te bu keroogee képp koo xam ne jàkkaarloo nga ak mbugal ma mu wër la ne ci nga jëm, da nga bëggoon ñu fab sa ndey ak sa baay ak sa doom ak say xarit ak sa najaay ak sa baay tax ak sa mbokk yépp ak ñi ci àdduna ñëpp ñu sànni leen ca mbugal ma te nga mucc. Du doon donte da ngay toog benn jamono ak heure boo xam ne bii doo lakk te ñoom ñu ne ci safara sax doo ko gëmee. Xam nga ne foofu tiis na. Koo xam ne buñ ne la woon ñëwal ñu fab sa ndey, sa baay, sa doom, say xarit, say jege ñaale, say am ji jàmm ak ñi ci suuf si ñëpp ñu sànni leen ca te nga mucc nga nangu, doo ko gëmee, booba tiis na trop. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.